Boo takkee di nga ko def.
Loolu sunna la. Yàlla bañul ñu kattante, ñu njaalo la bañ. Musta wax ci Alxuraan bu leen laal, mais daf ne bu leen njaalo. Léegi nag, pour encourager, pour décourager njaalo, na sëy yomb rek. Gel na nga def, maa ngi fi, jox ma sa numéro, dama la nopp, maa la raw, nga am gel. Sañ a fiire, sañ koo laaj ko muy waxal. Mais sëy tey boo ci duggoon ñu teg la budget. Ku dund ba dee musta am million, war a takk jabar, budget 2 millions taxaw. Te mit donc cër la bu société bi war a waxtaanee ngir njaaloon nim naqaree te métti moo waroon a gën a jafe sëy. Waxoon naa ko mu mel ni lu ñaaw, ma ne xarum laadu moo gën a seer bajo fii ci Dakar. Soo bëggoon bajo, waxuma jigéen de, bajo ak laadum, yow 10 000 mën nga ci am bajo, mais laadumu 100 000 amul. Dafa naqari, métti, mel ni lu ñaaw, mais dëgg la, dëgg moo neexul. Donc kii li mu def moom war na ko def.
Tey dafa ñëw am bagage yoo ko andil wala da nga ñëw ngir en tant que?
Non, àndalaa bure bi wóorul ma indi ko fii parce que xaw ma na tey leen koy jébal jabaram. Mais bis buñ koy jébal, man lu ma ko mën a ndawtal mooy àndala.
Ko ndawtal àndala?
Waaw, bien sûr, munul ñàkk.
Balaa boobu itam dina am yenn conseil yoo ko jox ci néegu sëy.
Na nekk monsieur d'accord rek.
Monsieur?
Monsieur d'accord, na jox jabaram xaalis, su jeexee mu dolli ko, su ko namee mu may ko xaalis, après su ñëwee laaj ko mu joxaat ko xaalis, su jeexee mu joxaat ko, te bu mu nangu mu jeex. Loolu day neexal sëy. Bu koy bégee na ko dóor ba ndaw si doyal, bu mu ci dugal kenn, na continuer di ko baal rek, saa yu ko tooñee mu baal ko. Loolu rek laa ci xam. Sëy méttiwul de, ñoo ko bëgg a métti rek. Tiim jigéen di sëy nga naan ko muñal, looy muñ? Man na ma waxee la kii laa bëgg, kii laa nopp, na ko Sénégal yeeg moo ba Tafa teggil teggil Moustapha confrontation la, bàyyil di og jabari jàmbur, amagoo jabar. Kii toog ak Biisu Ngoone ba léegi amul.
Ba léegi amul.
Moo jaaxal ñëpp. Galo benn mbokkam bu baax la, wax na ba sonn, mi munu ci dara. Xam naa dinañ ko mujj ndëppal. Galo ngi waaj, mu ngi waaj moom. Xam nga taalibi Serigne Saliou la, nit ku baax a ngi noonu, am jom. Waaye taf mi moom yàlla ñu yàlla.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey ñu am mbégte fekk la fii ci sa takku frère Doudou. Tey ba nga yëgee nouvelle bi, lan moo doonoon sa?
Ah, dama kontaan que d'autant plus que j'ai eu à rencontrer sa femme. Mu doon nit ku baax, nit ku yaru. Ah, tey su ma gisee nekk ñu takk sëy bi, dama si am contentement bu baax a baax a baax, parce que dama naan ah, Yàlla boole na ñaari borom baax.
En étant jeune, gis nañ yow nga defoon ko fii, gis nañ Doudou tey mu def ko, gis nañ ni carrément yéen jeunesse bi yéen a ngi jóg pour fas soxna. Boo gisee yu mel noonu, yow lan moo ci doon sa
C'est à encourager, parce que pour man góor nga teel a am soxna dalay moytuloo yu bëree bëri bëri bëri, surtout tentation de la vie, surtout célébrité. Nga nekk célébrité dafa metti, dafa am foo war a teg sa tànk, dafa am image boo xam ne que société bi moom lañ lay xoolee. Loolu nag soxna dina la dimbali ba yenn yi di nga ko mën a moytu bu baax a baax a baax. C'est pourquoi c'est important tey jii jeunesse bi ku ko mën nga mat ko nga def ko, pourquoi pas.
Nga nekk célébrité, nekk ci milieu showbiz bi, c'est pas facile. Lu nekk ngay dégg sax bi nga nekkee célibataire, boo demee ba marié wu itam lu ne ngay dégg. Ban conseil nga koy jox yow mi nga xam ne yaa ko ci jiitu?
Conseil bu ma koy jox surtout, je pense jabar ji laay gën a jox conseil, mooy maanaam lan mu déggal borom këram, fattu nopp yi, bañ a déglu surtout, ba pare tamit bañ a exposer seen relation, seen vie de couple dans les réseaux sociaux, parce que nit yi moom luy dem rek nañuy bañ a gis quoi, luy dem rek dañ si jéem a xool nu ñu yàqee wala nu ñu waxee de gauche à droite. Te mu xam ne que moom moo tànn jëkkëru célébrité, c'est pas si facile. Dina toog dégg sa jëkkër def na lii, sa jëkkër ngi doxaan fii, sa jëkkër génn na kii, sa jëkkër lii, mais loolu yëpp nga fat say nopp te xam ne que yow yaa officiel, yow nañ takk, yow yaa fi ne.
Ñoom ñu nekkoon Marodi, gis nañ barki de moo Ndiaye jël nañ leen interview ba ñu daal di wane seen maison de prod, ay xale yu ndaw daal di bëgg a créer dara.
C'est à encourager. Loolu pour man c'est une fierté de Marodi. Tey jii ñu dem produire ay nit yoo xam ne que ba nit yooyu dem créer maison de production, c'est une fierté. Tey jii Marodi, quoi qu'on puisse dire, c'est la maison mère. Ñun ay éléments wu Marodi nañ. Tey jii c'est à saluer, c'est à encourager. Pourquoi pas maison de production boobu jur dem ba jur ay yeneen yeneen maison de production ba di produire ay séries yu dugg ay Netflix wala si plateforme yu mag yi. C'est à encourager, c'est à saluer.
Ñëpp gis tamit absence su Marodi tey ci xew bi, parce que bëggoon nañ waa Marodi teew.
Dooleel leen doon tey xale lañ, réeroo mënul am, mais parfois bu yamee da ngay wane esprit de grandeur daal di ñëw teew ci.
Non, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Maa ngi doon dégganteeg Pod si yoon bi, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Xam naa ak heure bi la, mais xam naa su ngeen deful naa ngi tuuti di ngeen leen gis, parce que c'est la même famille rek, réeroo amul. Parfois du ñàkk nag su nga nekkee si famille ay dóorante, xuloo, xeex ñàkk am, même sa biir kër bi nga nekk sax, parfois sa propre waajur bi la jur sax parfois ngeen réeroo, waxtuma la ak ñoo xam ne que liggéey ngeen sëkk. Mais c'est une famille. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Le plus important rek mooy ñu rafetal mu rafet.
Gis nañ projet yi, gis nañ boutique yi, ci lan lañ la mën a xaar leneen?
Waaw, xam naa suupa xaar leen ma, ngeen ñaanal ma, suupa di ngeen ma gis si lu bees tàq tàq tàq. Te xam naa non, du ma wax, mais waa Sans Limite moom naa leen invité. Mun na bañ a nekk série, mun na nekk si ay projet personnel. C'est ça, parce que man je suis dans l'entrepreneuriat, je suis un acteur de développement, te lépp luy may jëmale kanam, jëmale Sénégal kanam, ma mun si employé ay jeunes yu bëri yoo xam ne que seen wërsëg mi ngi si biir rek, dama koy def pour que affaire yi jëm kanam, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Tey nga ñëw ci sa xew doom, sa frère, mën nañ ko wax sa frère la. Gis nañ mu nekk xale mais fas na soxna. Ban réaction nga am tey ci?
Di kontaan, di am mbégte bu baax a baax, ndax boo demee ba sa doom am soxna wala sa rakk am soxna, loolu mbégte mënu koo romb. Di leen ñaanal Yàlla rek, sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke, yal na Yàlla boole seen i wërsëg, boole lépp, Yàlla defal leen jàmm. Di daal kontaan nañ ci trop, macha Allah.
Bettu la, bettu la, bokkoo ci di doon wax naan gëmoo ko.
Ah, parce que gëmoon naa ko, parce que ku xam Duudu xam ne nit ku am jom la, nit ku am fulla la, ku gëm li muy def la. Lii man bettu ma woon ci moom. Xam naa naan day yàgg rek waaye day am jabar, ndax ni man maajoor maa ko ñaanali jabar kii, ñaanal Duudu tey. Ngóor moo xaw a dëgër bopp, ndax ay gelam, ay gelam a bari, daa bari gel, du xam kan lay takk.
Te bu defee loolu day jaxase papa ji.
Day man la ñuy sikk après, dañ naan baay bi fumiste la. Ah, moo tax léegi daal damay xaar tuuti daal soog a takkali ngóor. Mais Duudu daal bésam bi Yàlla na ci Yàlla daf jàmm. Rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci trop, ndax góor gu ne ñaan nga Yàlla nag am soxna, soxna si tamit am nga ñaan nga Yàlla am borom kër. Kon boobu lii bu amee dañ koy sant Yàlla bu baax, di ko rafetlu bu baax, macha Allah.
Milieu showbiz, ban conseil nga koy jox?
Mu góorgóorlu rek. Duudu du xale, mag la, day góorgóorlu rek. Sëy moom li ko yor moom mooy muñ, muñu lente si ñoom ñaar ñëpp, doyloo, ku jigéen ku doylu, ku góor ki doylu. Waaw, loolu bu xësee ba am rek jeex na, doylu rek, waaw.
Ñu nekkoon ci benn maison de prod, gis nañ ñoom ñaar ñu tijji benn maison de prod, ñëpp di encouragé mbir moomu.
Waaw, man booy fi ñu jëlee xaalis moom njëkk a jaaxal.
Waaw, fi ñu jëlee.
Man loolu mooy sans problème. C'est des centaines de millions, mais fan la ko ñii jëlee?
Maa nekkul kañotu Réfane gi lañu.
Ah, dama def ne moom Wallaay, boo demee saabar ba lañ jaay.
sàccoon ak Saabu ba.
Tijji ci maison de.